ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi rahmaani rahim. Tey mooy sunu jotaayu juróom benneel ci alqasidatu alhamziyatu lil Busayri rahimahullahu taala. Mu ngi tàmbaleeg ñun ci yaa laha minnatan laqad du'ifa al ajru alayha min jinsiha wal jazaau. Xalimatu Saadiya mi nàmpal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nu ko Yàlla fayal, moom lay wax. Nàmpal googu mu nàmpal yonante bi la wax ne ko yaa laha, yéem naa ko, minnatan ci xéewal, maanaam cëy xéewal gu rëy ga mu am la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku toll ne yonante bi ñu ne jigéen ja ko nàmpal ba mu màgg ba fer diw la, cëy kooko mu am xéewal waay, mooy yaa laha, woo naa kiimaan, yéem naa ko moom Xalima minnatan ci xéewal gu mu am. Laqad du'ifa, fulees na, al ajru yool ba alayha ci moom, min jinsiha ca xeetam wa, wal jazaau ak fay ga ba tey ful nañ ko. Mu ne boo seetee Yàlla da koo fay fay goo xam ne nuroo naag la mu leble. Lu mu jox yonante bi am soow la ko nàmpal. Waxoon na la ne ay gàttam xar ya ma amoon dañoo loofoon, amuñu woon am soow, waaye ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wasallam seen weeni daa mujj fees dell, ñuy ratt ci xar yi di ci dunde ba mujj gi kër gi naat ginnaaw ba mu bekkooree. Kon soow la jox yonante bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla fay na ko soow. Moo tax ma ne Yàlla fay na ko fay goo xam ne kem lam leble, mooy mën jën sihaa ci xeetam bi. Waaye est-ce que lim lebal lim joxe Yàlla da ko fay lu toll noonu? Déedéet. Laqad du'ifa, dañ ko ful. Dafa joxe benn, Yàlla ful ko ful ko ful ko, multiplier ba mu bari, Yàlla fay ko lu toll noona. Dégg nga, ci wàllu fay gi Yàlla fay na ko lu ëpp lim joxe woon. Ci wàllu lim joxe woon muy jëmmi soow mi, Yàlla jox na ko soow mu ëpp bi mu joxe woon. Moo tax ma Yàlla yéem naa ko moom Xalima minnatan ci xéewal. Laqad du'ifa, fulees na ful, al ajru yool ba alayha ci moom, min jinsiha ca xeetam ba, wal jazaaw ak fay ga. Wa ida saxara, ndem tàggat na, al ilaahu buur ba muy suñ borom, unaasan aw nit mu tàggatal ko li saidin ñeel aji texe, ñeel aji baax, fa innahum comme naka kon naka ñoom ñañu tàggat suadaa u way texe lañu ñoom it. Maanaam Yàlla bu jëlee ay nit tàggat leen ci ñu bëgg nit ku baax ak di ko liggéeyal, di ko jox seen alal, di sonn ci moom, Yàlla dafa namm ci ñoom ñu lan ñu texe. Dégg nga, Xalimatu Saadiya bi ko Yàlla tàggatee mu nangoo nàmpal yonante bi sallallahu alayhi wasallam gratuitement te duñ ko fay dara, nangu ko indi ci këram muy liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wasallam, daa fekk Yàlla namoon ci moom ak mbaax. Loolu nag ba tey yaatu na ci nit ñu baax ñi. Ngeen nit ñu baax ñi buñ ñëwee, bu ñu wootee wala ñuy nekk ci yoon wu baax woote, ña ñëw di leen wuyu, di leen nangoo liggéey, di sonn ci ñoom, daa fekk ñooña namm ci ñoom aw yiw. Mu ne wa isaa saxara, ndem tàggat na, al ilaahu buur ba, unaasan aw nit, li saidin ñeel aji texe, ñeel nit ku baax ku texe, fa innahum kon naka ñoom soxadaaw way texe lañu ñoom it. Xabbatun aw pepp la. Ñaari bay di ma wax nag léeg-léeg day safaanoo, boo demee ci téere yi ñii dañuy bàyyi bee jiital bee, ñee jiital bee. Am na ñoo xam ne xabbatun gii la ñuy jiital doog ci teg wa isaa saxaral ilaahu, am ñoo xam ne isaa saxaral ilaahu la ñuy jiital. Lu mu ci mën a doon baax na. Xabbatun aw pepp la, an batat boo xam ne saxal na sanaa bi la ay gub, wala asfu ca ngóod wa la day fa moom, yastashrifu dana ko kiinu, dana ko gëstu ab du'afaa way néew doole ya, way doye di ya. Maanaam jàng nga ci alxuraan kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Maanaam boo defee lu baax te def ko ngir Yàlla, fay gi lay Yàlla fay ni muy baree, moom la alxuraan de misaal, nee na mi ngi mel nga jël wenn pepp dugub, boo ko jiyee Buy sax, est-ce que benn pepp dugub mooy sax? Déedéet, day sax ab bant, ab gittax, gittax bi dem ba ca kaw mu daal di am ay gub, ay gub, ay épi, ay gub yu bari. Wenn gub bu ci nekk dana def lu ëpp 100 pepp. Xam nga yow benn nga jiwoon, am nga ay gub yu bari. Gub xam ngeen, maanaam am nga ay gub yu bari ci wenn pepp bi. Ba noppi gub bi, wenn gub bu ci nekk def ay pepp pepp yu baree bare. Gis nga bénéfice bi ni mu baree. Noonu suñ borom misaal ne koo xam ne day dépassé alalam fii sabilillahi, ci yoonu Yàlla rek, kooka la wax ne kooka kamasali habbatin, day mel ne wenn pepp an batat woo xam ne dafa saxal miatu habba, ambata sabxa sanabila, dafa saxal 7 gub. Gub bu ci nekk nag mooy am 100 pepp. Loolay misaal fii ci Halimatu Saadiya li mu def, maanaam nàmpal gi mu nàmpal yonent dafa mel ne benn yiw la, waaye lam ko jural ci tuyaaba ak ci mbaax ak ci barke loola dafa bari. Moo tax ma ne xabbatin wala ba xabbatun aw pepp la an batat woo xam ne saxal na sanabila ay gub, ay gub yu bari. Léegi nag wala asku ngóot wa, ngóot mooy lan? Mooy gub bi buñ dindee pepp mi, ah buñ ko mboolee, boo ko mbooloon xam nga day dañ, waaye dana am ay pepp yu ndaw yi ci des yoo xam ne picc yi ñoom lay ñëw di ci for. Wala boog mën naa am ay nit dem ci àll ba di jël ngóot yi di ko bojjaat ngir génn pepp yu ndaw yi ci desaat ngir di ci barkeeloo. Loolu la bëgg wax mu ne wala asfu ngóot wa nag la day fa moom yastashrifu, dana ko kiinu, dana ko gëstu ad-du'afa way néew ja doole. Maanaam Xalima la bëgg a wax ne dafa am ay xéewal gu bari, xéewal goo xam ne dem na bay desal nit ñi di ko jariñoo, ñu néew doole ñi, dem na bay sarax ñi néew doole. Bu fekkoon yow yaa am pepp mi, yaa ji wenn pepp mu sax ay gub yu bari, boo dindee pepp mi ba noppi mën naa am bu dee pepp mi daa bari ci yow, xam nga dul jaral ngay nekk di gëstu pepp yu ndaw ndawaan yi, da nga koy sànni. Boo ko sànnee ñu néew doole ñi dañuy ñëwaat jël gub yooyu nag di ci seetaat ay pepp yu ndaw di ci wut luñ dunde, wala picc day ñëw di ci lekk. Yastasrifu mooy di ko gëstu, di xool ba xam, wala nga bay sa tool ba déqi ko ba dem nga xam ne pare nga ci, am ñu ñëwaat di jeex, di for ay benn gerte nangam ba am 2 kilo nangam dem jaay ko am luñ ci am. Kon dañoo bàyyi ba nga jëfandikoo ba noppi ñoom ñu ñëw di ko gëstuwaat. Loolu mooy kiinu, mooy di ko gëstu di seet ñi néew doole ñoo koy def. Kon Xalima daal am na bénéfice. Bu njëkk këram gi daa bekkooroon, waaye bi fi yonent bi ñëwee xéewal gi bari naa bari ba ñu koy yokku si, ñu ñëw di ñu néew doole ñi di ñëw di sàkku si ndimbal ci moom, wala bu deselee ñoom ñu ñëw di jël lam desal di ci gëstuwaat, di ci lekkaat. Wa atat, te mu dikkal moom Xalima jaddahu maami yonante bi sallallahu alayhi wasallam di Abdul Muttalib. Wa qad fasalathu, te mbir moom feral na ko, fekk feral na yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Wa biha, te nekk na ci moom alburahaau taruk njàqare min fisaaliha ci ak feralam, wala ci ak tàqalikook moom, wala min fisaaliha ngir tàqalikooga, wala ngir feralam, boo ci wax baax na. Maanaam ba ko Alimatu Sayda nàmpalee ba mu nàmp la mu war a nàmp ba noppi, léegi daa fer. Comme moom dañ ko joxoon ngir mu nàmpal ko, nàmpal na ko ba mu fer, contrat ba jeex na. Mu daal di jóge ab dëkkam nag ñëw indi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci maamam muy Abdul Muttalib. Waaw, nàmpal naa ko ba noppi, waaye nag mi ngi am tiitaange lool. Mi ngi wax ne ku gone gi de bi ma ko yoree ba léegi sama kër gi daa naat, kër gi di am barke nangam nangam, tey bëgg na ko lool. Kon nag tàqali kooku daal diis na ci moom. Man wa biha nekk na ci moom Xalima al burahaa tarok njàqarel min fisaaliha ngir tàqali kooga, min fisaalihi ngir tàqali kooga, wala ba ngir feral ga. Waaye bi mu ko feralee indi ko nii Abdul Muttalib ne ñu daa fekkoon Màkka am feebar bu bon, comme feebar yi xew rek, corona, feebar yi wàllaate, donc yooyu sax moo gën a garaaw di rey nit ñi. Nee na Abdul Muttalib bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam feebar boobu di ko dal, mu ne ko comme yow ci àll ba nga dëkk te feebar bi amagu fa, da nga koy delloo. Te it comme yow doyalagoo ci moom, mel ne na tàqali kooku da nga ciy am loola metti, kon far ko delloo rek. Halimatu Sayda yóbbuwaat ko këram di ko yar. Ba mu amaatee 2 at, Halimatu Sayda da ko indiwaat, waaye indi gi mu ko indi nag bi yoon daa am xew-xew bu mu lëkkalool, daa am lu tax mu indiwaat ko nag. Moo tax mu ne is axaatat, ba nga xamee ne peeg na bihi ci yonante bi, peeg mooy wër, dégg nga, peeg wala yuxiituuna ngi alxuraan di wax peeg, maalam tuxit bihi xubran mooy wër. Is axaatat, ba nga xamee ne wër na, mooy peeg na bihi ci yonante bi malaa'ikullaahi malaakay yàlla ya. Fasan nag mu daal di njort moom Alimatu Saadiya bi annahum ci naka ñoom malaaka yi xuranaaw ay njuuma lañu.
Ah, mu daal di dellu si waat yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Day nettali ab xissa bu am, maanaam yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu doonee gone, yonente bi sax bi muy dund dañoo xar ab xolam, maanaam xar nañ ab dënnam ci xol bi gàtt gàtt ñetti yoon. Benn bi nag mooy bii muy nettali, ñaareel bi mooy ba ko Yàlla yónni, ñetteel mooy ba mu demee al Isra wal mi'raj. Maanaam bi mu doonee gone nekk ci Xalimatu Saadiya, nekk ca gone ya di fo, dañoo jekk-jekk gis ay malaaka, waaye boobu ñoom pour nit ñu am la ay laaf lañ koy teg, ndax malaaka day mel ne nit borom am ay laaf. Waaw, ñu jub gone yi naaw naaw mel ne kuy wàcc gone yi, ñu dégg ñu naan kan la ci ñoom, kan la ci ñoom, ñu da joxeñ ne kee lañ, ñu gone yi daal di daw, ñu daal di jàpp yonent bi sax daal koy tëral, daal di xar dënn bi, daal di génn xol bi complètement, def ko ci lu mel ab bool, ñu ko mën a misaale daal ab weer, raxas ko, ñu gis ñu koy raxas am lu ñuul luñ génnee ci xol bi, daal koy sànni, daal di jël xol bi dugalaat ko ni mu meloon, daal di tàmpewaat. Malaaka xam nga loolu du dara ci moom. Defaraat yonent bi ni mu mel, ni na ko Yàlla binde woon, ñu tàmpe ko noona. Gone ya daal di daw dem ca Xalimatu Saadiya bi nga xam mooy seen yaay ji leen nàmpal, ne ko Muhammad dee na. Waaw, dañ doon foofee am na ay jinne ñu ñëw ba jub ñu daane kan la, ñu ne kee, ñu jàpp ko, ñun ñu daw, ñu gis nañ ko ñu xar xol bi, am na di ci am lu ñuy génne. Léegi Xalimatu Saadiya moo xamut lii lépp, yoonam néew ci moom, gone guñ gone ak gone la goo xam ne ay jinne jàpp nañ ko xar xol bi, mu daal ne comme doomi jàmbur la, borom këram ne ko kii delloo ko moo gën a wóor, yow nañ laa joxoon nga di ko nàmpal, nàmpal nga ko, boo wattandiku ndogal dana la ci fekk, delloo ko rek moo gën a wóor. Mu daal di koy takkale bagaasam, da koy indiwaat. Loolu la wax ne indiwaat na yonante bi is axaatat, ba nga xamee ne peeg na bii ci yonante bi malaa'ikullaahi, malaaka Yàlla ya, fa zannat, mu njort moom Xalima bi an moom ci naka ñoom xuranaa u ay njuuma lañu. Loolu lañ génne ci xolam bi mooy nee ñu cër bi seytaane am ci doomu aadama. Maanaam boo gisee seytaane am ci ñun pouvoir, léeg-léeg mu dañu jengloo ñuy def dara, daa am ab cër ci ñun. Yonent bi loolu la Yàlla doon dindi ci moom, nga ne seytaane du am ci moom benn cër, mënu koo juumloo, mënu koo juumloo. Nee na sax bañ ba malaaka yi génnee loola, nee na loolu lañ ko wax ne ko lii moo nekkoon cërub seytaane ci yow, ñu génne ko kaskewaat ko. Abdullah Ibnu Abbas, damaa xamut xuma Anas ki nettali hadis bi, nee na man gis naa ko fañ xaaroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mas na ko gis ci yonent, yonent mas naa summi ko mu gis ko, mu gis foofa sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy xista boobu lay nettali. Looloo tax Alima nag gaaw andi ko bi yoon, moom moo ko andil boppam, ndax lan day bañ kat doomi jàmbur yi ñu ma jox ay jinne ñëw xuma ay njuuma di ko lor muy faatu sama loxo, loolu dama ko bañ. War a bi mu ko génnee, bi mu ko indee nag, war a gis na moom Abdul Muttalib wajdaha, njàqareem la moom Xalima bii ci yonante bi. Wa minal wajdi, tukkee na ca njàqare la, lahibun tàkk-tàkk, tas laa loo xam ne dana jaar, dana lakk bii ci moom al ahshaau baljat ya muy butiit ya. Xalimatu Saadiya bi mu indee yonante bi sallallahu alayhi wasallam, bi ko Abdul Muttalib xoolee rek daa gis mu xaw a jaxasoo, mel ne ku tiit. Waaw, mel ne ku tiit, daa gis mu xaw a jaxasoo. Mu ne loolu nag njàqare moo mel noonu, nit bu jàqee dëgg-dëgg day mel ne ci biiram, day mel ne ci biir day lakk. Loolu waxin la rek. Nit daal léeg-léeg mu tiit nga xool ne ko yow lan la nangam, da ngaa mel ne ku xaw a kii, xanaa da ngaa mel ne ku jombi wala nang, fekk njàqare le mooy feeñ. Nit nag mu nee na bu jàqee day dem ba ay butitam mel na luy lakk, mooy ci biir day mel ne lu lakk. Wara a gis na moom Abdul Muttalib wajdaha, njàqareem la moom Halima bii ci yonante bi, tiit gi mu am ci moom. Wa minal wajdi, nekk na ci njàqare wala tukkee na ci njàqare lahibun tàkk-tàkk, tas laa loo xam dana jaar, tas laa naaran xaamiya, dana jaar mooy dana lakk bii ci moom al ahshaau baljat ya, mooy butiit ya. Faaraqathu, tàqalikoo naag yonant bi, tàqalikoo naag moom, maanaam Halima mujj dafa bàyyi yonant bi dem, waaye kurhan cig noteel mooy cig ñàkk pexe. Wakaana nekkoon na moom yonant bi saawiyan di aji sax la day fa moom Halima, laa yumalu deful yokkat asawaawu sax ga minhu ci yonant bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam Halima noonu la mujjee tàqale ko yonant bi, waaye ci ñàkk pexe la ko defee, maanaam amul lu ko gënal kurhan, kurhan wala kërhan gi nga jàng alxuraan, ci forcé, ci ñàkk pexe rek. Ndax yonent bi ba muy nekk këram dafa nekkoon nekk koo xam ne nekk ku ko neex la. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee gone daawut mel comme ni gone yi mel, di jooy wala bu xiifee di jooy wala di def yenn yi, di gedd aw ñam wala di jàmbat xiif wala def yooyu, moom dawu ko def mukk, daw ko def. Moo tax man wakaana nekkoon na Saawiyan di aji sax la dayha fa moom Halima, waaye laa yu malu deful yokkat asawa u sax ga minu ci moom. Yonente bi maanaam nekk ak moom loolu du la yokkatloo, doo ci découragé ak gone gi dafa sob, dafa bet def nangam, déedéet, moom melutoon noonu sallallahu alayhi wa sallam.